Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Mbokk yi si déglu Lat FM 96.0, si élément boobu la ñuy daal di yëkkati xibaar yi si tënk si wolof. Ku nekkoon si kàddu bi di El Hadji Diack. Léegi léegi dañ leen di bàyyi ak El Hadji Malick Sall si émission Lasrar, pencum Lasrar. Sëñ bi Sall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, le grand journaliste Diack.
Noo yendoo nag bëccëg gi?
Sant bu baax a baax. Naka koor gi, nu mel?
Koor gi waaw, tey moom tàng na jër moom, gisoo maa ngi ñaq ko muus.
Noonu la, yaa ngi rëdd wala?
Ah.
Yaa ngi rëdd.
Waaw, ma seet tey de yaakaar naa am na, xaaral ma laaj sama jigéen ba xam Astou Coulibaly fu ñu toll. Comme que moom daanaka buy ñëw daa indaale mbuus galaasam teg.
Mbaalu.
Noonu la fi nekkee de.
Mbaalu moom tamit dafa bokk ci ñuy noté.
Moom daal foo la ko jàpp, bu ñëwee mu ne ma xaaral ma jàppale bés te di naan sama ndox.
Kéemaan la.
Nee na ma daal tey ñu ngi si 20 fan ak 17 fan daal.
Mbaalu 17.
Waaw, ñenn si fukki fan, ñeent fukki fan ak juróom-ñett.
Fan ak juróom-ñett wala.
Waaw, alhamdulilah kon.
Wallaay, xanaa moom de mooy wane rek ne lu néew la de, lu bari njëriñ.
Wallaay wallaay aussi.
Waaw, yal na Yàlla nangul ñu sunu koor yëpp rek, incha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Jaay rasul alayhi salaam.
À part ça, yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax, di sant Yàlla rek, di bëgg.
Ah, élection yi def passé na de, ni ki alxames bii dañ toogoon di waxtaan.
Wallaay.
Préparation yi. Yàlla def ni ki dimanche bi ñu dugg si génn si. Dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gis ne wax dëgg Yàlla waajtaay bi métti woon na lool. Ak Sénégalais yi ak parrainage yi, parrainage yi ak gàllankoor yi fii, mais ñu daal ñu gis ne bañ demee fa ba si mujjante bi daal, Macky Sall dafa jël ay décisions yu ferme.
Ndeysaan.
Teg ministre de l'intérieur am, mu teg élection yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn contesté wul ko. Ana ban jàngat nga def si boobu élection, Malick?
Jërëjëf El Hadj Dia, xanaa santaat Yàlla bu baax. Xam nga lii mooy Sénégal. Ndax dañoo demoon ne nañu ut ay élection yu dal. Ne woon nañu président Macky Sall changé ministre bi ko war a yore. Ne diw bum ñu jiite, diw bum ñu jiite, diw bum ñu jiite. Na ko jox ku neutre. Ba mu ko joxee ki mu ko jox it, après juraat na sax ay wax tuuti tuuti. Mooy diw ci moom la bokk. Waaye defe naa mooy ministre de l'intérieur. Waaye ba ñu xoolee ak ni mu organiser élection yi. Élection yi jàll na ci daal, te man déggoo benn candidat boo xam ne recours am na ci.
Recours waaw, parce que loolu moom am na moom.
Waaw, message ba fort la nag. Xam naa danañ ci ñëw, waaye message bu fort waaye nag.
D'accord.
Lii daal mooy Sénégal. Te nii lañ ko bëggee woon, incha Allahu rabbi.
Noonu lañ ko bëggee woon ba mujj gi amee na noonu, ndaxte gis nañu sax fii ci commune bu Latmingué moom, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fi jiitu ba am nañ romb, jiitoon nañ waa Bassirou Diomaye Faye 10 baat ak 50. Maanaam 53 si ay baat lañ leen rawee ñoom. Mu mel ni kon demeewul noonu.
Maanaam commune bi yëpp.
Waaw, commune bi yëpp, man waaw, commune bi boo ko calculé, ñoom loolu la ñu rawee waa, maanaam non, biir Latmingué fii.
Ah, biir Latmingué, waaw.
Biir Latmingué.
Waaw.
Parce que dañ daan seetlu ne parti au pouvoir moom daan am toll.
Bu baax.
Waaw.
Bu baax.
Ñu seetlu cette fois ci am na benn bureau boo xam ne sax dañoo témboo. Ku ne dafa am 57.
Mooy sama bureau bi ak beneen bureau bi.
Voilà, mu ngoog, dañoo témboo. Donc mel ni 53 si ay voix moom lañ rawee waa Bassirou Diomaye Faye fii si dëkk bi.
Waaw.
Ñu nemmeeku woon tamit ay yeneen i jafe-jafe si biir campagne, si biir Latmingué fii nii. Donc ñu jàpp ne dëkk bi yëpp ay doomu Latmingué lañ, ñoo bokk dëkk bi.
D'accord, léegi man jàngat bu njëkk mooy maa ngi koy tàmbalee ci biir Latmingué ci boppam. Benno Bokk Yaakaar gagné, ëppalee ñu wala ëppalee opposition bi Bassirou Diomaye Faye 53 personnes wala 53 baat wala 53 xob. Loolu jàngat la bu ci jàngat bu njëkk te simple, nga xam ne duñ ko sax décortiquer wala dara. Man nañ cee déggee ne ba tey ñu ngi jox Latmingué, ñu ngi Latmingué, ñu ngi jox docteur Macoumba Diouf bopp. Ndax bu ñu xoolee docteur Macoumba Diouf, discours bi mu amoon mooy: yéen xamu leen Amadou Ba, te dëgg la, waaye kan ngeen xam mooy man. Kon yéen votel leen Amadou Ba, amaana ba Amadou Ba du fi ñëw, waaye man danaa dem ci moom di jëli pour ñëw indil seen dëkk. Kon loolu jàngat bu njëkk rek, ñi bañ a sori, loolu rek doy na jàngat.
Macha Allah.
Waaye nag bu fekkee biir commune bi la, bu fekkee ne gañewuñ commune bi itam, beneen jàngat bi war a am mooy li xew ci jàngat yépp, mooy Sénégal ñoo jëlal seen bopp élection yi nii, teg ko ci seen digg bopp di dox ak moom. Boo xoolee sax moo tax yenn candidat yu bari dañoo réer, ndax doon nañ xalaat ay bu deuxième tour amee ma doxalee nii.
Comme ku si mel ni Bougane, loolu lañ gis moom, kàddu yooyu yëkkati woon, ñoom day xaar ba deuxième tour mu seet kan lay jàppale. Est-ce que tamit élection tamit, yow dëkk si dëkk bi nga dëkk, candidat nga woon, ñu recalé la, est-ce que da ngay xaar ba ay deuxième tour? Est-ce que tamit mënu woon a jël ay responsabilité si premier tour bi?
Waaw, xam nga léegoo léeg cuune politique dina dal nit, surtout bu fekkee ne yàggoo ci ba pare nangoo déglu ñu ci yàgg, ñuy dox ñu xelal la ban yoon nga war a jël. Man damaa gëm ne tey Bougane bu doon déglu ku mel ni madame la ministre, sama yaay jooju Ndeye Khady Diop, nga xam ne moo ko njëkk ci politique, gën ko xam réalité politique, di ko du doxalee nii. Man li ma gëm mooy bu déglu woon madame la ministre Ndeye Khady Diop, nii moo ko doxalee du ko doxalee. Léegi nag mu des nag beneen calcul, mooy li tax mu def loolu, lu mu war a leeral la. Waroon na ko leeral ca début ba, waaye nii lay gën a amee solo, ndax bu boobaa Malick Sall danaa ok, kon président Bougane lii moo tax mu def ko. Waaye beneen ba tam mu teel trop démb émission Sen TV bi, nga gis Moustapha Diakhaté toog di goraat moom tamit encore Bassirou Diomaye Faye ci biir plateau Sen TV. Xam nga Sen TV Sen TV la, rajo bi rajo la, télé bi télé la, entreprise entreprise la. Waaye kii déglu moom du jàpp loolu, ndax mën na bu xelam gàttee mën na ne Bougane moo ci ginnaaw loolu. Kon moo tax yu mel noonu ñu bàyyi ci xel dafay am solo. Waaye dina doon jàngat ci moom it mu programmé waat waajal législative yi. Waaye luy tax dëgg dëgg nag askan bi jox ko bopp, man ba tey nag ma leeral ne maa ngi ci gëm sa bopp. Waaye luy tax dëgg dëgg askan bi jox ko bopp mooy mu leeral wane ne kat lii mu def lii laa gisoon ba lii moo taxoon mu def ko. Incha Allah man daal loolu mooy ci doon sama position ci côté boobu, incha Allah.
Leer na. Ba léegi dañuy woy si actualité bi rek, Malick, ndaxte xam naa ne tey jii bëri na tey journaux yi ko xëyee. Mu jëm si maanaam sécurité, kaaraange jëm Bassirou Diomaye Faye. Ñu nemmeeku ne keroog bés si élection yi ba ñu ministre de l'intérieur jàppee ne kii dana dem premier tour, si lañ yóbbu sécurité bu takku këram. Ba jamono ji sax daanaka garde rapproché bi yu nekkoon moom yëpp ñu ko doon garder, léegi sori nañ leen.
Daw na yaram nag.
Léegi ndeysaan maanaam état la.
Ndeysaan.
Moo jël ay responsabilités am lépp yër kaaraangeem.
Waaye loolu neexul, xam nga lu neex. Ki ñu barricade woon ne ko doo dem, doo génn sa kër, ñoo dem sécurité waatal ko këram ga.
Waaw, mooy wane ne maanaam Yàlla daal ay mbiram mu ngi noonu rek.
Faalun lima yurid la, moom lu ko neex lay def.
Ko neex lay def.
Léegi nag jàngat bi rek mooy ña doon ànd ak moom démb ngir gérer ko kaaraange bi ay civil lañu woon. Waaye jàngat bi dëgg mooy civil du garde morom civilam. Waaye ba mu demee nag ba doon président de la République, ci la am na garde yu wóor yi mooy civil yi nga xam ne tey bu nit naroon a ñëw pour war a jëflante ak moom, ah da ngay jaar ak ñoom bërëb, soit ñoom ñu jaar ak yow bërëb ba doo am accès ci moom. Mu doon jàngat nag, ndax Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, daaw jéeg yàggul. Bu ñu xoolee li mu doon wax mooy waaw, ñoom Ousmane Sonko mooy sunu candidat. Moom kàddu googu la mos a am. Di wane ne Ousmane Sonko moom lu mën a xew mooy seen candidat te dañ koy yóbbu palais. Ndeke yoo ndeysaan Yàlla ci maatayam faalun lima yurid, ñu baamtu ko. Mooy ndeke boobu mu ngi ko doon naan ko yow mii de yaay doon président de la République du Sénégal 2024, te bàyyi ko xel. Loolu nag jàngat la ci ne lu olof di wax naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. Man dama ko gën a gëmee ci sëñ Bassirou mii nii fay. Waaw, man dama ko ci gën a gëmee ndax liñ doon dégg mooy président Ousmane Sonko mooy sunu candidat, dañ koy yóbbu palais. Waaye ba mu demee bañ xam ne loolu mënul ne, ñu xoolaat yan critère moo war a tax Ousmane Sonko tànn.
Dëgg la.
Ndax man de xaw ma ko, ñuy déglu xamuñu ko, Ousmane Sonko moo ko xam. Waaye su tànnoon benn Malick Sall, bu ñëwee mën na teg fayantoo. Waaye dégg nga ba mu jëlee, bañ ko wanee na gañe nga, mu def discours fële ca Radisson, lam fa wax moom ñëwul pour fayantoo, daf ñëw pour liggéey.
Pour liggéey.
Tey yow ci sa journal nga dégg mu wax ne Conseil économique, social et environnemental.
Danañ si ñëw sax.
Voilà, waaw, kon daal moom aw na yoonu liggéey. Kon lenn rek la ñuy wax mooy nag critique yi nañ ko may nag 3 mois ba 4 mois.
Mën la kii jël ay kiyam daal.
Waaw, mu nga ne waa dana mën a xool bu baax ay situation ba xam ni muy doxalee.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi, waaw. Waaye nag di ñaan Moustapha Diakhaté itam na dal rek.
Waaw, mais opposant la.
Waaw, na dal rek, na dal rek, ndax man li ma gëm mooy Moustapha Diakhaté dafa bëgg ñi préparé ko mu doon mu doon pour nit ñi di bàyyi xel.
Moom kañ démb sax jël na ay nit ñu bëri, jël leen ay kii pour jéem leen recruter. Ay Mati Trois Pommes ak ñun ñoo influenceurs yëpp.
Léegi nag fii Waaw, léegi nag fii xam nga lu may ñaan Bachir.
di leen préparer.
Nañ ko bàyyi ma wax ba sonn. Maanaam Bachir daal na indi changement. Lañ fi doon gis ku leen lépp ñu ne la kaay parce que yaa wax nangam. Ñu ngi ñaan daal lii moom na loolu soppeeku. Waaye nag waxuñ nag ni ku ci nekk toog saaga njiitu réew, nga xam ne loolu kenn mosu cee d'accord. Mbaa wax lu la neex njiitu réew mi, di ko xas, di ko manquer de respect. Loolu doon waaye kantaa wax politique nii rek moom nañ ko bàyyi mu wax.
D'accord.
Incha Allah rabbi, waaw.
Tey sax ba ñu xëyee tey si yëglekaay yi, am na journal boo xam ne daanaka xëyee na lu am importance. Muy Yor Yor bu Serigne Saliou Gueye. Nee na présidentielle, Bassirou Diomaye Faye 54,28 %. Mu ne Ousmane Sonko le grand architecte de la victoire. Maanaam élection yi ñu génn nii, Bassirou Diomaye Faye naa moom lañ tabbu. Waaye daal ku tabax bi yëpp, architecte bi mooy le président Ousmane Sonko. Noo jàngatee loolu? Gis nga ni Ousmane Sonko depuis 2014 ba léegi moo jiite mbir yi.
Dëgg la.
Tey mu wëlbatiku ku toppoon si kaw mu jiite ko ba mu jël réew mi.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam nga dama dégg le président Serigne Mboup, yàlla na Yàlla sàmm ko, ne ànd nawle ànd liggéey. Waaye man tey dama koy àbb baatu ànd nawle. Waaye li ma ciy teg mooy ànd nawle, mooy ànd campagne, ànd xeex xeex bi, ànd duggandoo kaso. Waaye ànd ma jiital la nga dem palais.
D'accord.
Loolu mooy projet bi, ndax bu ñu xoolee tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko candidat ci dem jàllul, bu boobaa ñoom Habib Sy ñoom seen candidature jàllul, bu boobaa projet bi day nërmeelu.
Day nërmeelu.
Ndax li tax day nërmeelu mooy ki fi doon xeex anti système, amoon yéene liggéey Sénégal, mooy le président Bougane Gueye Dany. Moom dèjà génne nañ ko ci kii bi, ci parrainage bi, ne ko yow bokk, yow moom doo dem.
Dem si course bi.
Waaw, moo tax na boobu mu waroon am position. Waaye nag ñàkk bokk ngir ñàkk bokk, suñ ci doolee candidat wu Ousmane Sonko bokkul, candidat wu Pastef bokkul, kon candidat yi nga fi gisaat amoo ci loola leer.
Mooy système bi.
Waaw, amoo ci loola leer ba xam Soo ci amee yaakaar ci kenn, président Serigne Mboup lay doon, ndax da nga naan xameewu ma ko dara système, wala xameewu ma ko ñu bokkoon ci régime bi wala dara, waaye dara wóoru la ci lu ko ngemb. Da nga ci am rafet njort. Kon nag ba Ousmane Sonko demee candidat am bokk, ah alhamdulilah, sénégalais yi ne ko nag yow la. Moom nag dañ koo sas. Dégg naa ba résultat yi feeñee sax, ñoom ba ñuy civilé ak dara, Bassirou dana leen ñun civilé jotagul, dañoo sas, dañoo war a liggéey.
Dëgg la.
Discours yu am solo la nag, discours yooyu noonu ñu koy dégg ci suñu njiitu réew. Incha Allah rabbi.
Mu mel ne sax Ousmane dafa réussir li nga xam ne maanaam politique tradition yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon, ay PS ak ay PDS, ñoom dañ ko échec. Moom Ousmane Sonko da kaa réussir, maanaam dañ daan gis ñoom ku ne si bopp bi rek, bu falu bu bokk si bokk rek, kenn du bokk. Comme ça gis nañ ko si Khalifa Sall si 2019, ba mu ne bokkut, amul KPS, amul candidat.
PDS.
Waaw, PDS tamit même chose, gis nañ ko, amul candidat.
Yeewu nañ.
Waaw, Ousmane Sonko mu gis ne moom tey emprisonné nañ ko, mais dina taxawu ne samp na ndëndam ngir projet boobu mën a wéy.
Gis nga.
Ça veut dire est-ce que ne moom dafa réussir li nga xam ne ñeneen ko échec?
Dafa réussir loolu, waaye itam Ousmane Sonko ba muy liggéey, jiite Sénégal taxutoon koo jóg, waaye li ko taxoon a jóg mooy Sénégal soppeeku. Yow nag ba fekkee ne jiite Sénégal taxulaa jóg, waaye li la tax a jóg mooy na Sénégal soppeeku rek aw ci yoon bu baax. Yow doone bu dul man du baax. Yow da ngay xool juróomi nit wala fukki nit yu méngoo ak yow xalaat, nga teg leen ci projet bi, nga xam ne su ma essayé, El Hadj Diack mooy ñëw. Bu El Hadj Diack essayé, fekk boobu Assane boobu postulé na pour mën a bokk. Waaye bu dul man du kenn, loolu baaxul te day rey nag politique. Te nag ñoom ñii ñëpp laa wax, ku ci mel ni Baye Idi ak Baye Khalifa ak ñoom jël nañ seen siège retraite. Lenn rek ba ci sax président Macky Sall ci wàllum politique, su deful ndànk rek APR dafay faatu.
Dëgg.
Ndax li koy sauver APR moom du yomb. Xam nga lan moo koy sauver? Mooy amoon maanaam président APR bi ci jëm boppam am dëgër laay. Bu dee président Macky Sall la, mu concentré wu ci APR. Waaye tam ñi ca nekk te am ngëm-ngëmu APR ñu concentré wu ci, waaye sinon dafay doy waar, ndax yaa ngi gis suñ mbokk sawen boobu noonu.
Dëgg la, démb rek ñu ngi dégg ñoom ñu ngi génn commencé ñaxtu.
Di attaquer Macky Sall directement.
Ñoom xam ne sax moom dafa xaw a yéeme. Nee na Macky Sall moo ne si gannaaw lépp. Ba si Amadou Ba sax, ay t-shirt am yu bàyyi ko port yi dañ ko bloqué. Yenn yëpp am na ñoo xam ne sax ñu ngi si biir APR, bëggoon nañu jàppale Amadou Ba, mais dañ leen teg pression ne leen bu ngeen ko jàppale ñu génne leen ay dossier. Donc du suñuy kàddu, kàddoo moom la.
Non, man moom Amadou Ba moom, man bu doon man la, damay gedd. Bu doon man la moom damay gedd, ndax li tax may gedd mooy mënuñoo bàyyi ba élection yi jublu si, ñu tànn ma ne man may candidat bi, candidat Benno Bokk Yaakaar. Waaye ki nga xamante ne bii moom ma war a jàppale, jàppalewul ma ci ànd ak man sax génn campagne ma publiquement. Ousmane Sonko ba mu génnee kaso, su ko neexoon ma ne man duma candidat.
Dëgg la, du ma campagne.
Tëj nañ ma ñaata weer, kon nu may def mooy dem tëdd dallu récupérer. Waaye ba mu génnee la ànd ak Bachir campagne mujj gi, mu ne ko jaaral fii ma jaar fee. Président Macky Sall kenn warutoon koo jiitu ci campagne Amadou Ba, ndax mooy candidat am ci li ñu wan. Léegi nag comme doon la demee, dafa waroon a gën a jàppale ko. Ba mu génnee jàppale ko ba pare, mu jox ko ay moyens. Te it bu boobaa moom moo wane ne moom moo yor appareil d'état. Waaye wax dëgg Yàlla, lan ne ngi fi campagne bi démarré na bu yàgg ci semaine bu mujj bi.
Fépp la demee.
Waaw, ci semaine bu mujj bi lañ gis Benno Bokk Yaakaar ànd dem, ci lañ amee seen ralliement bu rëy boobu Serigne moo soxna ñu dem doxal. Ndeysaan, man nag jàpp naa nag dañuy gañe ko commune bi nag, ñu dem doxal. Waaye bañ doxalee, gis nga fekk Pastef moom wala Pastef wala Diomaye président, fekk ñoom seen candidat doon na doxal lu yàgg ak yeneen candidat yi, waaye fekk na boobu Sénégalais jël nañ seen responsabilité. Nii daal la mbir mi demee. Beneen yoon nag dina doon jàngat. Beneen yoon dina doon jàngat, waaye président daal, man du ma confirmer ne lu sawen bi wax noonu la demee ci ay moo ko jox ay pick-up ak yooyu, ay oto ak yooyu. Loolu du ma ko confirmer. Waaye daal ci wàllu moom rey ko politiquement moom, keroog ba mu ne mbooleem ñuy laajal Benno Bokk Yaakaar yaa fi xawate ne, man boobu laa de kii moom de rey na ko carrément ci politique.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun soxla wuñ ko tere, waaye ku baax la ñu Incha Allah.
baax lañ soxla. Donc ñu kooku di Alaaji Malick Sall si, xam naa ñu ngi yóbbu waxtoom bi. Dañuy daanele si benn poñ rek. Tey dañoo gis ay journal bi di Source A. Donc mu titré ne Le grand ménage de Diomaye, maanaam raxas bi nga xam ne Diomaye Faye dana ko raxas réew mi. Lépp li nga xam ne tey jëm na si wàllu fonds public yi, dina ko supprimer. Li nga xam ne moom mooy Haut Conseil des collectivités territoriales, moom mooy HCCT, ak Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil du dialogue social. Moom Bassirou nee na dina supprimer loolu, ndaxte boo ko xoolee lu muy lekk si xaalis si réew mi dafa bëri te amul njëriñ Sénégal. Donc lu toll ak 35 si ay milliards dana ko daan jël, te loolu da ko jël dugal ko si gafak réew mi ngir mu amal njëriñ réew mi. Ba léegi sax si loolu xam naa dama lay bàyyi nga développé ko après mu ñëw si deuxième partie bi. Nan nga jàngatee loolu?
D'accord, noonu am na solo loolu. Ma lay wan ne aw na yoonu liggéey ba pare, ma doole la ci ne nee na it caisse noire gi dañ koy xoolaat.
Dëgg la.
Caisse noire gi dañ koy xoolaat. Man daal gëm naa ne ñi am na aw nañ yoonu liggéey. Léegi nag lu jëm ci Conseil économique, social et environnemental, man léegoo-léeg damay am jeune ci wax ji, ndax dama xam ko fa ne te ma gëstu ñi nettali ma ci côté boobu noonu, yoo xam ne ay conseil lay doon yu muy wax, président de la République du ko jëfee.
Dëgg la.
Waaye itam léegoo-léeg mu wax dara, président du ko jëfee. Maa ngi ko jëlee ci sunu wajuru tedd bi, Oustaz Alioune Sall. Léegi lépp loo xamante ne bi daal gis nañ ne amul njëriñ, mooy Conseil économique, social et environnemental, conseil territorial, xaw ma ak beneen conseil bi lan de dialogue.
Dëgg la, au Conseil du dialogue social.
Yii yëpp bu amul njëriñ dañ ko jëlee ci àll bi, jëlee ci réew mi.
Macha Allah.
Beneen ba tam ñu xoolaat bu baax a baax, ndax nag da ngay dégg ay directeur sangam, directeur nangam, directeur sangam.
Nee na loolu yëpp dana ko def appel d'offre.
Mu nga
Recrutement yi si poste civil et militaire yi nga xam ne dañ ko daan defee nu leen neexee. Donc danañ def appel d'offre si wàllu DG, poste DG yi, directeurs généraux yi. Pas mu nekk ne Macky Malick Sall bi rek bokk na si nguur gi, sama mbokk la, foog mu dugal ko si. Moom ne loolu dakk na. Donc l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nit ku nekk fa nga yelloo ñu teg la place boobu noonu. Bassirou Diomaye Faye moo xam ne loolu.
Loolu daal hélas lu am solo la te aw na yoonu liggéey. Léegi nag moo tax ma ne nag opposant bi, yéen a ngi préparé, yor ngeen xaalis, yor leen xaalis yépp, may leen ko 4 weer, ndax nag ñëw na, waaye bu duggee it faw ma xam lu mu fi fekk ak nan lay organiser pour mën a liggéey. Teg na paa, nañ ko bàyyi nag mu tekkiwaat, mu seqiwaat jéego. Su ko defee la ñuy xam nag dëgg-dëgg Bassir lam ñuy diggoon démb ak projet bi ñu tegaloon doon ñu ko gëmal, ndax projet boobu lu taxaw la wala lu ñu doon wax noonu la rek. Te loolu nag dafa bëri ci système bi, bañ xeex système bi jëlee leen fi. Ah, kon incha Allah daal man gëm naa ne danañu jël danañu daje ak nguur gi ñu doon seet, incha Allah gëm naa loolu, waaw.
Ba si sax organisation yooyu sax, maanaam ay lu si mel ni ay BNDE ak ay FONGIP ak li nga xam ne mooy yeneen i organisation yooyu nee na sax benn da kay def benn kuréel.
Dégg nga fi ne DNDO boobu nag man xaw ma luy loolu.
Exactement, maanaam ay kii yu bëree bëri yoo
ñu bëri xamuñ luy loolu. Am na koy déglu tey nekk ba maabo tey boo doon ko DNDE boobu xamul luy loolu.
Xam nga ay Haut Conseil des collectivités territoriales, ay Haut Conseil dialogue national social ak yooyu yëpp daanaka soo ko xoolee.
Waaw, xañ na Conseil économique, social, environnemental, conseil dialogue boobu. Yooyu siiw na. Ndax média beeg yooyu médiatisé nañ ko. Conseil dialogue bi waaw wane nañ ne pour dialogue bi ko tax ñu nangam nangam. Mais yeneen yi biir te xamuñu ko moo bari. Maam lekkee kay xaalis rek, comme lu Idrissa Seck waxoon ca lam jiitoon ba finalement mu dem jiite ji ko.
Xam naa am na solo ndaxte waxtu bi mu ngi xëcc jëm si jeex, dañ lay bàyyi nga continuer sa émission rek. Pencum lasaraan, Alaaji Malick Sall. Ndaxte koor gi dafa métti taw, xam naa nag xam nga waa sol te waxtu bi daanaka lu si def bëriwut.
Waaw, tey nag wax dëgg Yàlla moom ñam na.
Ñam nga tey.
Waaw, tey wax dëgg Yàlla moom métti na sama côté. Tey boo xoolee sama émission nekkuma à l'aise.
Nekkoo à l'aise, waaw, nekkoo à l'aise moom vraiment.
Waaw, tey moom sama émission nekkuma à l'aise wallahi.
Koor moo mel noonu, koor gi wax moo neexut. En tout cas Sénégal moom, suñu Sénégal te tamit lépp lu si def rek ngir réew mi jëm kanam moo
Waaye tam ñu waajal prêter serment bi. Xaw ma prêter serment la nga xaw ma la 4 avril bi.
Wax nga dëgg, waaw.
Gars yi nag dañoo gaaw ci TikTok, man jàngoo tubaab bi sama yoon nekkul.
Waaw, parce que tey sax moom xam na lañ ko sax ni ki maanaam le 3 avril lañ ko war a installé, mu officiel moom le président son excellence
Ah waaw.
Waaw, moom plateau dina am, xam naa ne.
Waaw, incha Allah rabbi daal lañ ko war a installé le 3 avril.
Wallaay ndeysaan.
Donc moom peut être mu doon président de la République du Sénégal.
Ak tam Président Macky Sall démb ndeysaan def na conseil des ministres bu daw yaram.
Waaw, wax naa ko si biir xibaar yi.
Wallaay na gars yi waajal préparé joxe
gaa yi waajal seen i préparé joxe leen yi, xam ne 12 at nekkoon nañ ko fi.
Hélas, man maa xam nga su ma nekkoon ministre jour boobu du ma dem.
Alta.
Non, wallahi man yooyu damay jooyloo.
Maanaam li laa doon wax tey si wari, maanaam Sénégal est trop émotionnel quoi, Malick.
Wallaay.
Maanaam tey nan leer tey. Macky Sall bu defee lu baax si réew, bu defee lu bon si réew mi. Même lu bon li bu ëppee sax, yow ñu bëri dinañ ko fàtte sax léegi.
Ndeysaan, dëgg la.
Dañoo xaw a am yërmande lool.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax boo leen jiitee rek, foog nga ànd ak sago tuuti.
Waaye dem ak xel.
Dem ak xel, ndax tey naqari wu ñoo jiite.
Wallaay dëgg la.
Tey ne la leer na tey jour boobu noonu da nga gis ñu bëri ñu ko yéene wut yenn yi.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Seen yaram dafay daw, seen tàggatoo, xam ne ñoo nekkoon si palais bi. Xaalis bi tege seen loxo. Armée beeg lépp tege sa loxo.
Mu dem ba war a jeex.
Moo dem ba war a jeex, ñu ne ko dañ koy génne yëpp sa loxo dem.
Nga xam ne tey bu Macky Sall doon dem Njaageen.
Xam nga ne bu gisee Macky Sall
dawal otom, yow nga dawal soto, ngeen daje, dañ koy romb ne ko pip pip pip.
Ah, boo gisee ñenn ne si APR di attaqué Macky Sall, dara fekkul leen si.
Doy na waar.
Xam ne kon buur buur sa buur kii la.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
En tout cas di yéeme na lool, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla daal def si jàmm Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Donc may ñu nguur gu dal.
Amiin yaa rabbi.
Nguur goo xam ne lépp luñ see séntu daal.
Amiin yaa rabbi.
Te am nañ si yaakaar.
Incha Allah.
Waaw, am nañ si yaakaar lool ndax dëgg Yàlla, ndax si compétence am ak ñu ko wër tamit. Waaw, ku ne xam na ne Ousmane Sonko lu mu doon incarné tamit.
Wallaay.
Lu dëggu la si seen, lu dëggu la ba seen moo tax Sénégal yi topp ko.
Dëgg la, wallaay.
Ba fu mu joxoñ Sénégal yi wuyu ji fa. Donc moom l'architecte Ousmane Sonko. Foofu mu joxoñ daal Sénégal yi wuyu ju ko, te am nañ yaakaar ne dinañ doxal réew mi si jàmm daal.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Donc cant ak ngërëm ñeel na la Alaaji Malick Sall, dama lay bàyyi, xam naa nga wéy sa émission la saral, di gërëm mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo Lat FM 96.0. Mu nekkoon xibaar yi tàkkusaan gi si wolof si ki yaatal, ku nekkoon si kàddu bi di El Hadji Diack. Léegi léegi ñu bàyyi leen seen émission Alaaji Malick Sall, jërë ngeen jëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.